Mohamed Ndiaye, gannaaw bañ la nuyoo wat Ndiaye, ñu dooree kook yéenekaay bi di L'Observateur.
La ñu koy doore dikk ak ñun ci magistrature Sénégal ak coppite yi ci am démb ci ndajem Conseil de la supérieur de la magistrature. Ci la ñu ko jële, bokk na ci Cheikh Tidiane Coulibaly di frère ci Abdou Latif Coulibaly. Moom la ñu def léegi premier président bu Cour suprême. Covid 19 bi ak it test ya ñuy def, li mu coûté Sénégal ba ci 18 ci weeru mai, yëf ya ba nga woon ci 2 milliards. L'Observateur moo dikkee loole. Dikk naag ñu nit ci coowal faux billet li gendarme yi teg loxo teñ ci doon tudd Farba Senghor ak Pape Diouf. Yéenekaay bi, Pape Diop, yéenekaay bi nee nañu ñoom ñaar ñooñu wedd nañ ko ba mu set wecc. Mamadou Kébé benn waay la boo xam ne Touba la dëkk, magama faatu, ñu koy jiiñ ne moo ko faat bu nuppi so sànni ko ci foos. Bañ ko waxee loolee ca kanamu policier la daanu xëm ndax mbetteel mu ci am. Soleil national dikk ak ñun ci Soleil national mi am 50 at ak lu tekk, xëy na di waxtaan ak Bara Diouf, muy nittali interview bi nga xam ne def nañ ko bu noppi te musu mësee su ko publier. La tax mi ngi ci biir yéenekaay bi. Enquête dikk ak ñun ci faux billets yeeg mbiri banditisme yi nga xamante ne ji ña koy def lu dëgg gisuluñ gisuñu leen, ca kaw la ñuy nekk di def lu la ñuy def. Gis na ne daal fléau la boo xamante ne ji li muy yàq kon bari na. Le Quotidien dikk ak ñun ci coppite yu am ci magistrature Sénégal. Nee na Macky Sall kon yëngal na magistrature bi. Cheikh Tidiane Coulibaly wutu na Mamadou Badio Camara ca Cour suprême. Demba Kandji gaare ji na ca garage présidence de la République. Grand Place dikk ak ñun ci kàddu yu mu nangoo ci Amadou Ahmed Ndiir, mooy directeur général bu Hann Fishing Sénégal. Nee na gay pes weesu ludul mafia. Grand Place xamal nañu it ne Mame Gor Diazaka dañ ko jox ci aide à la presse bi. Loolee la journaliste yi ne duñu ko dégg ndax lu mu war a def daal bañ koy jox ci aide à la presse bi jaaxal na leen. Source soit dikk ak ñun ci xew-xewu jamono bu yéeme, xale bu jigéen boo xamante ne ji kon ab seetkat la, dafa am benn baay peel bu jógee woon Gàmbi ñëw foofee, am lu mu séq ak moom ba kook doom. Yaay ja ba mu ko yëgee dafa jël xale ba daal di koy sànni. Loolee Source A moo ñu ko wax. Vox Populi dikk ak ñun ci coowal faux billets yi nga xamante ne ji ña nga cay ruumandaat ne Pape Diop ak Farba Senghor dañ leen cay tudd. Vox Populi nee nañu muy Farba Senghor di Pape Diop, ñoom ñëpp weddi nañu loolee kon ba mu set wecc. Les Échos dikk ak ñun ci ñaari mbir, bokk na ci Club des investisseurs du Sénégal nee na Madiambal Diagne ak Khadim Kébé démissionné nañu. Xamal nañu it ne këruk Abdoulaye Sylla gi nga xam ne waa DSCOS ak compagnie dañu ko daaneel fële ca Saly. Abdoulaye Sylla nee na nag doy na ba noppi wuti avocat ngir ni ñu koy xaxaraka tapas ak di ko mbii fa fora ñu dakkal ko, ndax du caage nag du wax rek tax lu way yëkkati bëgg ko xëpp. Libération dikk ak ñun ci mbir mu doy waar di ñaari xale yee ñu rendi woon fële ci diwaanu Touba. Seen baay bi ko def am nay révélation yu yéeme yu mu def ca enquête ba, lu doy waar sax. Baxt damay bañ a yàq fajaru nit ñi, moo tax jaru ta yegg nañu xaar ba ci revue de presse yi, voilà.
Waaw.
Las dikk ak ñun ci Conseil supérieur de la magistrature, yan leçon la ñu mën a jàngat ci chamboulement bu yaatu bi ca am, mooy li mu bind ci xëtamu njëkk. Tribune dikk ak ñun ci Conseil supérieur bi nga xamante ne ji ca la ñu jëlee dogalu pour jël kii di Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly mu toog ca tooguk Mamadou Badio Camara, Demba Kandji wutali présidence de la République. Ci naka loole Tribune mi ngi koy leeral. Sud Quotidien moom it ci loolee la xëy, moom chamboulement bu rëy la ca gis. Réunion Conseil supérieur magistrature, gis na ne daal bari na coppite yu ca am. Ñu dem ci yéenekaay bii di Record, waxtaane wàllu tàggat yaram. Ñaar la xëyee, nee na Kalidou Koulibaly ba léegi waa Manchester United teggiwuñu seen i gët ci ñoom. 45 milliards moom la ñu teg ci taabal ji. Souleymane Camara, Petit Jules, journal bi ne ñu kii di Oumar Daf dëggal na ne retraité na, maanaam jël na retraitam. Kii soog a toll ci ki nga xam ne moom mi ngi soog a tàmbali di footballkat bi di Haaland. Haaland nag boo ko déggee doomu Norvège la boo xam ne.
Ñu koy wax le phénomène Haaland.
Voilà, ma nga noona moom la stade yéene kay xëyee. Nee na moo gën a fort Messi, gën a taqe Cristiano Ronaldo. Ci naka mooy fii mu toll nii ba fa ñooñee di toll, li muy def moom Haaland mii ñooña defuñu ko woon.
Te daanaka dañoo reprendre Allemagne rek mu dugal.
Waaw, mu ngi noona moom kay.
Moom daal bel camp yi rek lay gis.
Haaland daal mi ngi noonu, Haaland la rek. Ñu jeexale ak sunu lamb mi di koy ñun ci Modou Lo, Balla Gaye 2, Bombardier, Eumeu Sène. Nee na rivalité bu dul jeex mukk ci diggante ñaari ancien roi des arènes. Loolee moom la sunu lamb xëy dem. Maa ngi lay wax càppaaculi, maag yow yëpp càppaaculi umpuñu. Càppaaculi ndeke mooy Boy Niang numéro 2.
Te mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.